Woon moo Karim Wade mu bañ, mu ne sama jëmm lu tax ñu jalgati constitution bi, daal di joxoñ Diomaye. Kooku du ñëwaat tey di yàq réew mi parce que réewam la. Baaw baax biir kër ñoom Barthélémy Dias sax dafa gëm ne am nañu fa fan Sonko. Parce que nag neexut a bañ.
D'accord, Tafa, ci ñaari discours yi, jàpp nga ne ils ont compris moom moo tax li nga xamante ne ni moom la Sénégalais yi soxla woon.
D'abord man damay dellu si tuuti rek di masawu waa Saint-Louis. Parce que ñun ku laal Ndar rek ñun nga laal. Parce que ñun fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee. Te Ndar dafa nekk dëkk boo xam ni dëkku teeru gan la. Kon yaakaar naa bu fa gan ñëwee indaale sëri ci ay jaas yi ak i yat ak i ngulde di duma waa Ndar, gan googu dañuy xool kooku ban genre gan la. Gis nga cuun mi am na lu mu wax loo xam ne man d'accord ma si. Sénégal dañoo tàmm gis pee naan deux bi jàmbaar la. Ba ñu xoolee la amoon ca dëkk ba bi ñuy waajal juger, comment dire, Bougane. Saaga ya fa Barthélémy Dias saaga, ci lan la saaga ku fi tudd Ousmane Sonko? Waa lu tax boobu nit ñi jóguñu taxaw xam ni lii Barth tàmbali lii ak campagne bi jàmm du am? Parce que Ousmane Sonko, waxuma la tudd ko de, mais dafa nekk ci xolu doomi aadama yi ci biir réew mi. Kon yow boo taxawee ni Sénégalais yi ku tudd Ousmane Sonko nga dagal ko ndey, Sénégalais yi soo génnee dinañ tudd Ousmane Sonko parce que moomoo leen. Problème bi yëpp loolu la. Olof nag dafa wax ni, wala may ñëw si discours, Olof dafa wax ni ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. Ñoom dañoo dee ca marché Tëngéej bu Ndar, parce que Ousmane Sonko dajewul ak ñoom Ndar. Ousmane Sonko dafa ñëw Ndar, waa Ndar teeru ko, ñu caravane seen caravane, mu discours discours am, wax ci économie Saint-Louis, wax ci wàllu napp gi, wax ci tourisme bi, wax ci lu baree bare, yeewee ko jóg dem Ndar gunge ko. Mais ñoom bu ñu ñëwee def seen caravane, Ndar Ndar yi ne ci biir marché bi, nga xam ni marché daanaka dañuy wax ni mooy Sénégal ndax ku ne moo fay daje. Mais Barth ci boppam am na ñu ne ci nekk marché Tëngéej ñoo xam ne Barth la ñu àndal, Bougane la ñu àndal, du ñàkk. Mais am na ñoo xam ne Ousmane Sonko la ñu àndal. Lan la la wax Ousmane Sonko? Nga yebal ay doomi jàmbur yoo xam ni yow xam nga ni ñii nga àndal suñu meloon ni ñu war a mel, duñu la sécurité noonu sax, parce que kenn du sécurité noonu nit.
D'accord, léegi bu ñu gisee Mansour Faye mu ne lépp mu ngi commencé ci bi nga xamante ne nii ay waa Pastef dañ taxaw, ñu jàppee leen sax ne ay marchands ambulants lañ foofu, daal di taxaw bëgg a bloquer caravane bi nga xam ne Sàmm Sa Kàddu moom la doon def.
Non, Mansour Faye. Man Mansour Faye ay waxam sax, ndax moom si boppam sax moom dafa tekkiwul dara Ndar buy expliquer naan ay ñi ñoo fi barricade ñi ñoo wax doo leen jàll. Loolu xel nangu ko. Yow xam nga fii réew mi toll, cortège yii ngay gis bu ci gën a tuuti xel nanguwul muy romb ci koñ nit ñi nit du fi jàll. Parce que loolu Sénégal ba woon jamonoy ay Senghor ak ay Abdoulaye Wade ak te yu yàgg yooyu. Foofu la Sénégal toll, mais léegi Sénégal dafa dépassé loolu. Nit ñi xam nañu nan la ñuy wàccee, xam nañu nan la ñuy fale. Te Sénégal da ngay dégg Sénégalais bu nekk naan politique jarul ngeen ciy xeex, parce que ku ci dee yaa perte. Xam nga loolu Sénégalais bu ne esprit boobu la am. Kon nit ñi amuñu xalaat yooyu, ay cortège bi du fa jàll, cortège bi du jaar fii, loolu xel nanguwu ko. Man li ma jàpp daal moo di ñoom lu ñu bëggoon a def la, te tàmbali woon nañ ko def ci élection yi, fu ñu dem bu ñu dajantee gars yi xeex ak ñoom. Parce que tamit ku amul xam-xam, xeex ak werante ak xuloo mooy doon sa ngànnaay. Gis nga Mansour Faye, Bougane, ñoom ci boppam dama leen mere, parce que Bougane mënut a dëkk Ndar, juddoo Ndar, màgge Ndar, Ndar mu ànd ak ay ganam ñëw biir Ndar wàññeeku di dóor waa Ndar. Loolu dafa ñaaw ci koo xam ne ci dëkk bi nga dëkk, te yow dëkk bi ñan fa gaañ ëllëg yaa leen di faj. Gis nga politique bi yenn yi daf koo jarul. Yàlla moo préparé def ay destin am, tànn ay nit, jiital nit ñi, nit ñi toppante, ku nekk sa ginnaaw sa morom, ku nekk nan la nangul li nekk ci yow, nan la nangul li nga bëgg, nan la nangul li nga gëm, nan la nangul sa leader. Problème bi mooy soxor dong ak mel na ku een waa Pastef moo tax ñuy def lii. Mais lii ñu def nag, bu leen leeree ni dina am conséquence boo xam ne ñoom dinañ ko si jëlee. Su leen leeree ni ñoom Saint-Louis duñ fa am dara ci ay voix, parce que li ñu def képp ku dëkk Ndar ba ci ñu bokkoon ñoom seen coalition sax affaire def leen metti. Li si topp nag mooy Ousmane Sonko. Li mu waroon wax rek la wax. Parce que Ousmane Sonko dafa di njaboot, kilifa la, jiite parti, am ay militants. Militants yi nekk fu nekk ci biir réew mi, ku leen laal laal nga Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko ku ko xam Xam ni wax dëgg Yàlla, politique moom li mu ci gën a sentir sax mooy wax programme, wax ay xalaat, wax ay vision, wax avenir Sénégal ëllëg. Loolu la Ousmane Sonko gën a tàmm ko waxante lu ñaaw. Mais Sénégal nag dañuy bàyyi kiy dóore naan ki fayu lu tax nga fayu. Discours bi mu def démb am na solo, ndax ñun démb demoon si caravane bi, gis nañ taxawaay bi. Nit nag li olof naan ku ñoom jàkkaarloo xam ni jëw a neex. Comme ñoom dañ doon jëw Sonko, mais bi Sonko taxawee ñoom dañoo mujj fatu. Comprendre nga? Ba pare tamit Barthélémy Dias, man bandi bandul bi muy xëccu ci yaramam ak di ko taawi di ngand ngandul di ñàng ñàngul, moom mënoon a ne sax si këram, jarul sax muy tiim si balcon bi, parce que Barthélémy Dias amul arme, moom si boppam amul pistolet. Pistolet nangu nañ ko bu yàgg. Saagam boobu ay bonbon la si def, wékkoo ko taxawoo di jàppante. C'est que Barth moo war a jéem a incarner sax affaire diplomatie daal, affaire de.
Ah, mais moom nee na yorul ay arme këram de, loolu moom leeral na ko.
Non, mais c'est que Barth moo bëgg, lan moo tax mu bëgg moom ñu jiñ ko ni yow bandi nga? Moom lan moo tax affaire bandi mu neex mu bëgg nit ñi di ko woowee yow bandi?
Léegi ki ko ñi ko koy ñi ko koy jiiñ nag di wax ne dafa
Mais américains yi sax même ñu bàyyi xel de, parce que américains yi du tooñ.
Waa léegi ñi ko koy jiiñ di wax ne dafa yor ay arme këram aussi.
Non, Barth man de du ma ko weddil dara, parce que cortège am bi leen gendarmerie arrêté ànd ak sa police ak yooyu ñu visité, gis nga leen fa génne ci arme. Xam nga déjà rek vidéo yooyu boo ko gisee nga xam ne ñii li leen taxoon jóg du woon dem pour waxtaan ak waa Ndar. Li leen taxoon jóg mooy Ousmane Sonko, baat boobu moo leen di déranger. Yow mii sax soo ko waxoon ci kanam baat mu xuloo ak yow si émission.
Cortège bi xanaa ci biir boutique bi la moom, ci boutique gu gars yi.
Waaw, voilà, xam nga dugg si ay place jàmbur, këf ay bagage jàmbur, xeex ak ay nit ci lan? Ousmane Sonko la ñu àndal. Mais nit ñi fii dëkku liberté la, dëkku démocratie la. Barthélémy Dias si boppam mook papaam. Mais moom bu doon nit sax, moom papaam si boppam bokk la moo woon parti. Papaam dafa jaaroon nii te moo ko jur. Papaam nekk dundal ko, tudd ko, ngénte ko, jàngal ko école, daj si moom lu ne, moom mu màgg am liberté ni maag sama papa bokk nu parti.
Wax nga dëgg.
Waaye li nga bëgg doomu jàmbur par force mu bokk ak yow parti.
Lu garaaw nga wax.
Xam nga nit da ngay respecté sa bopp.
Tafa, li nga wax nii waxaat ko.
Non, dama ni moom si boppam laa wax baat non looloo am. Parce que Barthélémy Dias yàgg nay taxaw naa maag sama papa bokk nu parti.
Waaw.
Xam nga yàgg na koy ndamoo.
PDS mu bokk PS.
Voilà, mais kon yow nan nga mën a nag sa baay bi la dundal, formé la, toppatoo la, moom nga mën a nangu mu bokk feneen te toppoo sa ndigalu baay yow, toppoo sa ngërëmal baay, sàkk ji woo ko, dimbali ji woo ko. Après ay doomi jàmbur ak bàyyi jàmbur, ñeneen jàmbur nga leen ne fi ma ànd ngeen ne ànd, su ngeen fa ànd damay xeex ak yéen. Loolu yebaate mënu ko weesu ak ñàkk xam-xam. Fi ñu toll nag jamono ji mooy Ousmane, man démb dama demoon de, xam nga moom ma yóbbuwoon. Du ne baa baax dama damay dem bu dee de am ci ma leen ndax ñun dóor ak man ñoo bokk deret.
Waaw.
Démb loolu dong ma taxoon a génn. Dem ci caravane bi di xaar ku ma def loo ma warul def, parce que réew mi ñoom moomuñu ko. Ku nekk am nga droit far fi, c'est que il faut ñu tàmm yooyu. Nit ñi foog ñu suuxat seen xel yi ak seen xol yi di nangu nit ñi di far fu leen neex. Mais foo mën a far tamit ña nga fa far ci respect, far fa ci normal, loolu laa gëm. Man Ousmane Sonko du tax ma saaga nit. Ousmane Sonko du tax ma wax nit lu bon. Ni man nangoo ni man artiste laa ànd ak Ousmane Sonko, noonu la yeneen artiste àndee keneen, dama koy nangu. Samay fan si tamit am na ñoo xam dañ may woo ne ma yow non yow comédien nga, ñëpp nga war fi nekkal nanga na man leen parce que dama farul fi ngeen far. Su ma faroon fi ngeen far ngeen nangul ma ko. Kon le plus important mooy man nangu naa man ku wax sa xalaat. Mais nangu ma man it ma wax sama xalaat. Li ñu def nag waa Ndar ñaaw na. Te vraiment xaw ma de, mais du yomb daal ci ñaar doomi Ndar yi nga xam ni ñoo recevoir oon bande yooyu.
Bougane.
Muy Mansour Faye ak Bougane. Ñoom li ñu def, ñoom seen compte ñoom lañ koy versé, parce que nit doo dalal gan sa kër muy duma say njaboot. Nga koy tàccu.
Mais Bougane dafa am point commun ak Barth de. Bougane daa nekk Walfadjri, journaliste, nga baal ma Fatou, employé comme ñëpp, créé fa syndicat. Neex na Sidi wala neexul, mais def na ko fa. Bougane def fii fi boppam nit kër ay gars yi di créer syndicat mu dàq leen.
Waaw.
Kon Barth mooy bu taxawee biir kër baayam, baayam far PDS.
Waaw.
Mu dem nekk socialiste. Comme man ni sama maam nekkee woon socialiste.
Waaw.
Man PDS neex ma.
Waaw.
Ba pare nga ñëw sa baay ji la jur.
Waaw.
Ah, ci di la xont ba nga màgg, nga daal mu far fii nga far fa ca des. Doomi jàmbur yi nga jur jëndoo leen, nga taxaw ne boo rombee doo dégg Sonko yéen. Teew nga daan wax Sonko.
Vraiment.
Seen baay ñëw na. Lii rek mooy problème bi. Soit démocrate Barth et Bougane.
Mi ngi noonu, dañuy ñëw ci leneen ak Thioune. Ñu gis plainte bi nga xam ne avocat bu Ki nga xam ne moo représenté waa Pastef def na ko, mais Mansour Faye la ko jébal, Bougane Gueye Dany ak Barthélémy Dias. Mu mel ni leader yi la ñu porté plainte, naan sax ñenn ci ay ñi nga xam ne ñoo yoroon sécurité bi, ñoom commencé nañ leen di leen teg loxo, waaye ñoom responsabilité yi peut-être dañ ko jubal ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy di leader yi.
Waaw, foofu la coow bi di nekkee. Déjà